Mbokk yi, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, xibaar yi tey ci alxames ji yemoo ko 25 ci weeru novembre, dañu koy door ak démb njiitum réewum Sénégal doon na amal conseil des ministres. Naka noonu ñu war a teg li nga xam ne mooy projet de loi ci lu ñeel révision de la constitution ngir indiwaat poste premier ministre ci gouvernement bi. Si ndaje moomu sax, président de la république Macky Sall daal dina xamal bépp membre bu nekk ci gouvernement bi lii di poste premier ministre bi dinañu ko indiwaat fii ci gouvernement bi. Ba tey ci politique la ñuy desandi ba léegi, ñu wax ci signature charte non violence. Leader yi nekk ci coalition Yewwi Askan Wi, ginnaaw ndaje yu ñu doon amal ci kanamu kilifa diine yi, ñoom kat pare nañ ngir daal di indiwaat jàmm fii ci réewum Sénégal. Te ñoom ci seeni kàddu daal di nañ xam le ne lépp luy indi ay, ñoom duñ ci ànd fii ci biir réew mi. Ñu gis ni que sax kii di Ousmane Sonko amul gis-gis ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci coalition Yewwi Askan Wi, ndax moom fa mu tegoon tànkam ba léegi teggiw ko fa, ginnaaw bi mu xamee ni lii di charte non violence moom parewul benn yoon ngir daal di koy signé fii ci réewum Sénégal. Bu loolu jàllee, ñu wax ci leneen yu ñeel xibaar yi. Ñu gis fitna yi nga xam ne ñu ngi koy teg jigéen ñi. Ñu gis lu toll ci 4000 ci ay jigéen dañ leen di daal di teg ay fitna fii ci réewum Sénégal ci diggante janvier ak juin 2021 bi. Muy nekk mbir moo xam ne képp ku yor organisation féminine fii ci biir réewum Sénégal yaa ngi koy ñaawlu lu baree bari, muy fitna yi nga xam ne dañ ko nemmeeku ñu koy teg jigéen ñi bés bu Yàlla sàkk fii ci réewum Sénégal. Bu loolu jàllee, ñu door xibaaru tàggat yaram yi ak Ligue des champions. Paris Saint-Germain, ginnaaw bi mu amee défaite ci digganteem ak ki nga xam ne mooy Manchester City, daal dina qualifié ci match huitième de finale yi. Paris Saint-Germain daal di jël li nga xam ne mooy deuxième qualification consécutive ci li nga xam ne mooy huitième de finale bu Ligue des champions. Bu loolu jàllee, ñu jeexalee xibaaru tàggat yaram yi ak ñu dem ci CAN Cameroun 2021. CAF daal di génne benn ultimatum, mu ngi jagleel ko ñi nga xam ne ñooy stade Delorme, di sàkku ngir ñu daal di fexe ba toxal li nga xam ne mooy match d'ouverture yi. CAF di sàkku ngir ñu daal di yeggale li nga xam ne mooy liggéey ba ci stade bi, ñu daal di leen jox ab date ci le 30 novembre bi la ñuy ñaan ngir boobule stade daal di pare ba nu mën cee daal di dalal li nga xam ne mooy match d'ouverture yi. Mbokk yi, lii lañ leen fi indiloon ci xibaaru digg bëccëg gi, di leen jox dig daje ba ëllëg, incha Allah.